FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Ndaje mi nga xam ne kon kuréel gi nga xam ne kon moom moo di Yewwi doon na ko taxawal, sunu naataango yu bëri moom la del di xam ne ab séminaire de formation boo xam ne kon moom la ñu jagleel mbooleem ñi nga xam ne kon ñoo jiite bokk moom li ca bokk ci Yewwi Askan Wi. Kuréel ga taxaw nañu ko ci yéenekaay bi xëy di xam le ne mbooleem élus locaux yi nga xam ne kon ñoom ñoo bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, ñoom nag dajaloon nañ ci benn jotaay réel la nu ko tuddee. Sunu naataango yi xëy di xam le ne kii di Barthélémy Dias, Ousmane Sonko ñoo ñu àndal, ñoom nag fësal na li nga xam ne kon moo di seen ab taxawaay. Walf Fadjri quotidien ñu koy nettali, sunu naataango yi di xam le ne na mu ko waxe woon jëfe na ko. Ousmane Sonko mi nga xam ne kon moo bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, noonu nga xam ne kon waxoon nanu ne duñu bokk ci kuréelu AMS gi, dañuy wut seen kuréelu bopp, def nanu ko ndax taxawal nañ genn kuréel goo xam ne kon réel la nu ko tuddee, mu doon kuréel gu lëkkale mbooleem ñi nga xam ne kon ay maire lañ wala ñu président conseil départemental ci biir réewum Sénégal te bokk seen coalition boobule, fedd nañ seen yoonu bopp. Yéen kaay bi xëy di xam le rek luñ ci mën di nemmeeku jamono ji moom kuréel ga taxaw na, muy Réseau des élus locaux du Sénégal, REELS. Su naataangoo yi ñooñu koy nettali. Ba tey yéen kaay bi duñu xamal nag ne jamono ji lu jëm ci wàllu ko kuréel googu nga xam ne kon moo lëkkale mboolem maire yi nga xam ne kon ñoo nekk ci biir réewum Sénégal, ñoom nag fedd nañu géew, fedd nañu li nga xam ne kon moo di seen yoonu bopp, daati wuti seenu yoon woo xam ne kon aw ñal wu jaar nañu ca ne nag AMS moom duñu bokk moom mukk aw yoon. AMS doon kuréel gi nga xam ne kon moo fi nekkoon te lëkkale mboolem maire ak président conseil départemental yi fi ne. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kon fi mu toll nii kay maire yi ak président conseil départementaux yi am nañu ñaari njiit yoo xam ne kon kenn ku ci ne ak kuréel ga nga xam ne kon ca nga ne. Ba tey yéen kaay bi di Walfadjri moo ñuy xamal nag ne Ousmane Sonko ñamu àndal ñoom ña nga taxaw ba léegi li nga xam ne kon moo di seen kuréel googule, naka lay mën a ba gën koo jëmal. Loolee mooy li nga xam ne kon moo leen tax a jóg. Yéen kaay bi di Vox Populi di xam le ne kay fi mu toll nii kay defante ba tàmbali na ci kuréel yi nga xam ne kon ñoo jiite bokk moomeel. Luñ ci mën di nemmeeku, Ndakaaru gi nga xam ne kon Barthélémy Dias moo ko jiite, Ousmane Sonko ma jiite Ziguinchor, ñoom taxaw nañu tem ba ca fi nga xam ne kon moom moo di Guédiawaye, Kër Massar. Loolee nga xam ne kon gañe nañ ko ci ay bokk moomeel, ñoom wut nañ seen yoonu bopp woo xam ne kon nee nañu ànduñu benn yoon ci AMS. Lu jëm ci wàllu ko xeex ko jongante yi nga xam ne kon ñu ngi koy waajal mu jëm ci wàllu ko fal député yi, yéen kaay yu bëri del siwaat na di xam le rek ne fi mu toll nii président Macky Sall lépp lu mu mën ba am ca ndam jamono ji ma nga ca. Yéen kaay bi xëy di xam le ne fi mu toll nii yëkkati na ay kàddoom, ma ngay wax lu nekk ki nga xam ne kon moom di Amadou Ba mi mu ne jamono ji nag la ma bëgg rek si ñoom mooy nañu ubbi seeni bu mu te seen ubbi seeni bunt te jege ji askan wi, ndax lu bëri bëri ci loo xam ne kon dañu koy ñàkk daanaka loole bokk na ci leen ko xañ. Yéen kaay bi xëy di xam le ne président Macky Sall kay la mu bëgg mooy fi mu toll nii nanu xoolaat taxawaay beeg toggin bi ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko wàllum politique bi. APR ak ñamu àndal ñoom nag fi mu toll nii li ñu bëgg mooy am ndam ci wàll li nga xam ne kon moo di jongante. Yéen kaay bi xëy di xamal ne ndax loole dana yomb, ndax fi mu toll nii ñiy yëglu bëri na, waa PS ak AFP. Yéen kaay bi moo xëy di xam le ne bëri na ñoo xam ne kon bokk nañ ca, fi mu toll nii ña ngay yëglu ne nag la ñu bëgg mooy mag ñi nan ñu abal ndaw ñi, ndax nag boobaak léegi yàgg nañ fi, am na ñenn ñoo xam ne kon jamonoy Senghor ba léegi ñi ngi fi, loolu nag jot na kon ñu abal ñeneen. Yéen kaay bi xëy di xam le ne kay coow la tàmbali na ca président Macky Sall ak ay ñoñam, la mu bëgg rek mooy tegal loxo capitalu Sénégal doon Ndakaaru googu nga xam ne kon yéen kaay bi moo ñu xam ne moom président Macky Sall ma nga cay fësal lii di ab taxawaayam. Laas yéen kaay moom ma nga ca plan Sall bi mu ne Ndakaaru la bëgg a tegal loxo, la ko waral mooy jongante yi nga xam ne kon moom lañ fi amal daanaka da koo ñàkkoon muy Ndakaaru, loolu nag la bëgg a gagné ci législative yi, ndax dana yomb. Yéen kaay bi di Laas di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku du yomb benn yoon ci ñii di responsable mouvance présidentielle bi doon ñi ànd ak président Macky Sall, ndax nag moom du leen ca may dara. Lu solo yéen kaay moom ma nga ci ay jumtuwaay yu dañ koy def jëm ci wàllu ko fofal naaw. Yéen kaay bi xëy di xamal ne lu ci mel ne aéroport bu Ndar ak bu Ourossogui bu ca Matam, yéen kaay bi moo xëy di xamle nekk ne fi mu toll ni daanaka liggéey ba noppi na, jumtuwaay yi ñu koy essayé daanaka ñoom itam fi mu toll ni jàppandi na ngir ñu mën a xool lu jëm ci wàllu aéroport yooyu. Yéen kaay bi xëy di xamal ne lu jëm ci wàllu ko test boobee nga xam ne kon moom lañ ci def, loole fas nañ ko ca defal balaa yàgg dara. Yéen kaay bi moo xëy di xamle rek ne jamono ji ñu ngay xool lu jëm ci wàllu yeneen. Yéen kaay la ñor bokk na ci quota bi nga xam ne kon Sénégal fi mu toll ni jox nañu ko ci wàllu aj Màkka gi. Yéen kaay bi xëy di xamle ne daanaka lu toll si 4736 ci ay doomu aadama la nu may ñu dem aji Màkka ni ki ren gi. Yéen kaay bi xëy di xamle ne jamono ji kay ñii di privé bi ñoom jóg nañu ngir fësal li nga xam ne kon moom moo di seen ak yéene. Dakaractu.com moom moo nga ca Louga ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bi mu ne kenn soxna soo xam ne kon dafa faatu faatu goo xam ne ko gu gaaw la, daanaka lu toll si 20 waxtu yoo xam ne kon toog na ngir bëgg a mucc, césarienne la bëggoon, boobaak léegi nag mu të. Yéen kaay bi xëy di xam la rek ne ki nga xam ne kon moom di Astu Soxna foofee la jaare ñàkk bakkanam. Mbokk yi, yéen kaay yaa ngoog di jëlëk incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.